Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu nañ leen ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci Dakar Live TV, topp kaay càmbar ko, teg ko ci penc mi. Su ko defee kenn ku nekk rek am loo ci mën a jàngatee. Kaa bu ñu leen topp nag boobu ba léegi, fu mu ne nii mun nañ ne carte gi commencé naa leer ci diggante Dieyna Baldé ak ki nga xam ne mooy Bril Fight Fo. Donte ñoom ñaar gis nañ seen diggante ne mu meloon, dañ doon dund lu ñu naan mbégeel, ba tax na ki nga xam ne mooy Dieyna Baldé amoon ci lu nga xam ne mooy ay njaw njortu ne waa ji kat dafa infidèle, moo taxoon mu teg ko ab ndëgg sërëx ba ñu waxoon ne ndëgg sërëx boobu mbiru cambriolage la. Juloon nag ñaari téléphone ki nga xam ne mooy Bril Fight Fo ak li nga xam ne mooy caabi otom, sàccoon ko foofee ca këram Ouest Foire. Ndekete ba mbir mi doonul kenn ku dul Dieyna Baldé ak magam Ali Baldé ak beneen waaye bu ñu naan Moustapha Ba di Pape. Ñoom ñooñooy nag tey lañ leen mujj a defeere foofee ci li nga xam ne moo nekk ca parquet ba, ginnaaw ba ñu leen ubbilee ab enquête foofee ci li nga xam ne mooy Division spéciale de la cybercriminalité. Ñu def fa, mun nañ wax ne jàpp 72 heures def nañ ko fu mu ne nii wala 48 heures. Dieyna Baldé nag ay atam toll ci 18 at, ki nga xam ne mooy Ali Baldé ay atam toll ci 29 at, ka nga xam ne mooy Moustapha Ba di Pape ay atam toll ci 31 at. Boo xoolee ñaar ñooñee di Ali Baldé ak Moustapha, ñoom nag ay mag lañ, waaye boo xoolee Dieyna Baldé xale bu ndaw la, fettagul ci nen mun nañ wax, waaye moom moomee nag fettagul ci nen, waaye luy njéeg mooy njaag, ndax lépp lu xew moom moo ko waral, ndax moom danoon dund ak mbégeel ak waa ji si la coow li am. Gis ngeen lu ci xew ak lu bëree bëri. Gis nañ sax Marichou sa beneen wàllaa bu moom jot na génn rek di indi ay leeral, di wax ne këccëb leen ma ci, man doonu ma ci lenn, te man fekkewu ma, tiiwu ma, xamuma, man li ma doy doy na ma sëkk, man corona bi moo taxoon ma toog confiné wu. Gis ngeen nga Marichou wax na loolu, waaye lu ci am ba mooy jàppale ne tey ci ajuma bi moom Dieyna Baldé ak ki nga xam ne mooy Ali Baldé ak ki nga xam ne mooy Pape, ñoom defeere na leen. Fu mu ne nii nag mu nga ndungu sim, mun naa am nag fii ak lundi dina am lu ci bees bu ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy procureur. Waaye lu ci am ba am ne moo ne weekend bi moom fu mu ne nii dañuy lal mallaa rek banku xaar ki nga xam ne moo nekk attekat bi, su ko defee ñu indi ndogal si seen kaw. Fu mu ne nii nag Dieyna mun nañ ne mu ngi ci bët set bu bër, mun nañ jàpp ne ki nga xam ne mooy Dieyna fu mu ne nii moom ruux na siiru wala mu ngi ci guddi gu bër setagul. Lu ci am ba moo ne dinañ topp loolu. Ñu daw wax ci beneen kaay ba tey rek la ñuy waxtaanee digganteeg ci ñi nga xam ne ñoo nekk série boobu noonu di Circuit Noir. Bu ngeen déggee Circuit Noir nag, ñu bëree bëri ñu ngi ci doon waxtaan ci mbir moomu nga xam ne moo fa jotoon a xew, ay xale yu jigéen yi, xale yu góor di jouer ab série téléfilm foofee ci li nga xam ne mooy YouTube, mu indi woon buzz lool ba nga xam ne ñooy waa Jamra, li ci mel ni Mame Makhtar Gueye di doon wax ne nag li jot na nag ñu arrêté ko, ndax Sénégal dëkku diine la, ba tamit waruñu yàq jikkoy xale yi nga xam ne ñoom ñoo war a doon avenir u ëllëgu réew mi. Gisoon nañ nag jàppoon nañ ci ay nit ñu bëree bëri, lu ci mel ni ki nga xam ne moo nekk producteur bi di Adama Ndiaye alias Go. Moom nag bañ ko jàppee tey ci àjjuma bi la jàkkaarloon li nga xam ne moo nekk procureur. Moom nag expliqué na ne mbir mi lenn taxu koon a jóg rek, dañoon créer buzz pour jaay li nga xam ne moo nekk film boobu noonu nag ci la mbir mi amee. Waaye moom su deful nànk moom 2 ans ferme de prison dina ko xaar, bu deful nànk rek bu yóbboo ay mbokkam ñaanal ko, ndax nag fu mu ne nii sax moom dañ ko téye yóbbu ko foofee ca ndungu sim le temps ñuy waxtaanee mbiram 3 septembre ak jàmm incha Allah. Moom boo deful nànk rek 2 ans de prison Adama Ndiaye moomu noonu alias Go dina ko def foofee ca kaso Rebeuss ba wala fa mu munti doon. Waaye ñeneen ñi nga xam ne tamit jàpp na ñen ñu bokkoon ca série film boobu noonu, bu ñu deful nànk ñoom tamit atum Yàlla kaso tamit dina leen ci fekk. Lu ci am mu ne kaa baa ngi noonu, jàpp nañ leen waaye attaguñ leen, dañoo delluwaat fi nga xam ne moo nekk ndungu sim. Waaye bu moytuwul rek le 3 septembre prochain incha Allah, ki nga xam ne mooy Adama Ndiaye alias Go doon ab producteur série film boobu di Cirque Noir, moom dina tëdd 2 atu kaso. Ñi nga xam ne nag ñoo doon jouer mbir moomu noonu, soo moytuwul ñoom dinañ tëdd benn atum kaso. Fu mu ne nii nag mun nañ ne waa Jamra moom xam naa ne kontaan nañ lool ginnaaw ba ñu déggee ne jàpp nañ xale yi defere leen, ndax ñoom dañ ci doon def liggéey bu am solo, ndax nag Sénégal waruñ seetaan benn yoon ñuy yàq jikkoy wala di def loo xam ne lu ñàkk fayda la. Donte nag mun nañ def seeni série télévisée, nit ñi seetaan kafre, waaye tamit ñu jéem a sensibiliser nit ñi moo gën a am solo ñuy wane ay taataki ween, ngeen baal ma ci terme yi. Mbokk yi, lii leen fi indiloon seen topp kaa, di leen sant di leen gërëm. Comme ni ma leen ko waxee samay njëlbéen wax rek, Dieyna Baldé moom fu mu ne nii moom ak magam ak Ali Baldé ak Pape, tey la ñuy def seen guddi gu njëkk foofee ca ndungu siin ginnaaw bañ leen defeeree. Mu nekk nag loo xam ne kaa mot na kaa dëgg, ndax nag lu ñu ñaan ay du yem ci bopp borom, te nee nañ yéen bu diis moo sonal borom, ba tax na Dieyna Baldé ak i mbokkam bu yeboo ñu jug rek ñaanal ko, su da ko deful rek dina sonn lool foofee ca kaso ba. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Kaay yi dañ koy topp càmbar ko indi ko ci penc mi, su ko defee rek mu leer naññi. Jërë ngeen jëf.